Information de taille, campagne de désabonnés Sénégal 7. Waay, ñu ngay siisu, ñu ngay siisu. Waa Sénégal 7 ñu ngay siisu, ñu ngay yuuxu, ñu ngay jooy. Nee na ñu ngi defi kii compte. Ah, ban site moom mos a def li Sénégal 7 def? Désabonné rek, désabonné, boycotté total, boycotté Sénégal 7, boycotté Sen TV, boycotté
Naby Vision.
TFM, boycotté RTS, boycotté toutes les autres sites. Am na yeneen sites yoo xam ne dinaa télécharger seen logo yëpp, tafal leen ko ci écran bi. Désabonné, guerre baa ngi saf sap. Gars yi, maa ngi xëy liggéey. Désabonnement, désabonnement, le journée de boycotté, le journée de désabonné. Sénégal 7 boycotté, toutes les leaders, toutes les militants de Pastef boycotté. En avant, guerre bi mu ngi doog a neex, xeex bi mu ngi doog a neex. Xaar toogaat tuuti wala yàngoo bee ñëw. Gars yi, xeex baa ngi doog a cuqur mbuuj, cuqur mbuuj, xeex baa ngi doog a cuqur mbuuj ci àddina. Waa Sénégal 7 yoo ñu ngay xaaju. Le verbe de boycotter toutes les sites. Waaw, boycotter rek, ñu abonné te entre patriotes, boycotter tous les plateaux yi diabolisé, boycott. Supprimer leen ko seen téléphone yi, supprimer leen ko TikTok. Bu ñu amee page TikTok, bloqué leen comme man di ma def. Da nga koy bloqué pay nga supprimer ko, dootoo gis seen titre, dootoo gis seen médiatique. Dinaa leen télécharger bépp site boo xam ne day xeex Ousmane Sonko, ñu dem désabonné ci ñoom, boy leen côté totalement. Am na benn journaliste bu góor, xam naa xamul leen ko yéen leader yi, rax na leen. Benn journaliste bu góor rax na leen. Suñu demu Ziguinchor bi, demoon na Ziguinchor, ci benn télé la nekk, ci benn site la nekk, site internet. 24 heures sur 24 Sonko lay xeex, mooy mission, moom lañ ko yónni, moom lay xeex. Te heure bu ñuy laaj per diem, mu laaj per diem. Bu Sidi di dem, mu dem. Demu Ziguinchor bii ci waaye Diouf Bodian demoon na. Sonko dongu la bañ. Am na confi woo ne ma kii ni mu jegee Sonko ak micro yi mbaa wóor na. Ma ne ko dalal sa xel. Waaye nag léegi si fi mu nekk nii daa def face ak ñun. Bu leen ko joxati per diem, dinaa bind site bi, dem yóbbu ko siège Pastef pour waa Pastef xàmmee site bi, xàmmee booy bi. Soo ko gisee danga koy teg innocent, fekk ndox mu sedd buy rey ay teeñ la. Campagne de désabonné, waaw, désabonné, désabonné leen ci site yi nga xam ne ñoo ñuy xeex, désabonné leen ci booy yi nga xam ne nii dañuy ŋarale ŋarale fii, ŋarale fii. Bu ñu waxee Sonko ñu dit dital, bu ñu waxee fee ñuy layam layami. Campagne de désabonné Sénégal 7, débonné, désabonné, boycott, bloqué, supprimé. Ciao ciao.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp. Waa ji laa romb muy xataraay yaa Moussa mi, ndax boycotté bu leen gars yi boycotté ak xam naa ne boo demee fii demeetu fa noonu. Facebook laa ko romb, ah, gars yi dagg ko dugal ko muy xataraay lu ne mu wax ko. Benn mooy jàppalewu leen Ousmane Sonko ba yéen site internet yi bàyyi leen inde ngeen ne liñ fi jàppale Ousmane Sonko kenn jàppalewu ko, seen bopp ngeen doon jàppale. Seen vie yooyu ci ngeen di dund, te xam ngeen ne patriotes yi ñoo ne ci internet bi di seetaan. Kuñ fi seetaanul kenn du la seetaan. Loolu pour pas mu leer, bàyyi leen loolu. Beneen bi mooy yéen mënu leen a yor seen site internet boobu, kuy saaga Ousmane Sonko yéen a koy dalal ba pare ngeen ne ñun dañuy ñëw ci yéen. Duñ ñëw ci yéen, dañ leen di boycotté ñoo tey.
Naby Vision.
Kaay ñëw ci man, ñëw ci man, loolu jar na xeex, jarul xeex. Yéen ñaar ñii, yow ak ndaw si ci des, tur bi laay fàtte, moom laa ci gën a jépp, moom moo ci gën a bon. Nekk leen ci neen yéen Facebook, Twitter, yéen chaque jour ngeen bindal Ousmane Sonko wala Pastef lu bon, chaque jour ngeen fenal ñu, gars yi démentir leen, ngeen supprimer waat ko. Pour lan? Su ma jógee ci yéen damay ñëw ci sëñ Modou Asta mi. Sëñ Modou Asta, man moom Touba nga dëkk, Touba laa dëkk, waaye Yàlla dogal na ne moom gëj naa laa seetaan nag, gëj naa laa seetaan ndax sëñ bi da ngaa incohérent.
Koy àndoo cohérence, maanaam li tax ma ne la àndoo cohérence, yow mënoo taxaw nga def fi sa vidéo bu viral, gars yi challenge ko, nga ne ku bëggul Ousmane Sonko bëgguma la, nga mën a dem Sénégal 7 chaque jour nga di fa toog. Te yow booy toog, Abdou Nguer mooy jug nga toog, wala Karim Xrum Xax mooy jug nga toog, wala Imam Babacar Ndiaye mooy jug nga toog. Ñii saaga Sonko rek, Aïssatou Diop Fall, mën naa koo lim, Assane Diouf, ñooñu ñooy jug nga toog. Te yow boo jugee ñooñu ñooy toogaat. Nga ne yow patriote nga. Non, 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 Ousmane Sonko li mu wax daa leer. Munoo di dem chaque jour ngay dem fu ñuy saagaa Ousmane Sonko, fu ñuy sosalee, fu ñuy saagaa patriote yi, lu ne ñu di leen ko fa yekk. Traité nañ leen fa de n'importe quoi, lu ne lañ leen fay traité. Sénégal 7 dañoo bañ Ousmane Sonko, loolu leçon bu mokk la. Te yow yaa fay dem, yow kese nag, yow kese yaa fay dem. Sëñ Saliou Guèye suñu yoon newul ci moom, journaliste la, fu ko neex lay liggéeyee. Mais yow da nga ne da ngaa bokk Pastef, kon yow amoo fa place. Nga ne ku bëggul Ousmane Sonko bëggoo ko, mu leer la ne Sénégal 7 bëgguñu Ousmane Sonko. Suba ba ngoon ñi ñi dalal mooy ñi saaga Ousmane Sonko, Abdou Nguer, Imam Ndiaye, duulkat bu boobu noonu ci kii ñaa nu mu tuddati, waa ji ñang, waa ji ñaa fenkat boobu rek, Assane Diouf, Karim Xrum Xax, ñooñu la ñuy dalal suba ba ngoon. Te yow ñoom ñooy jug nga toog, boo jugee ñoom ñooy toogaat. Nga ne patriote nga. Man moom dama part personnel xam naa ne wàññiwuma la dara, boo demee sax xamoo ma, mais man moom seetaanatuma la, loolu yàgg na sax nag. Man moom wax dëgg Yàlla seetaanatuma la, ba ma gisee te ba ma gisatul ci yow cohérence laa la bàyyi woon a seetaan. Te xam naa ne patriote yi bëri na ci, bëri naa ci morom, te dinaa ci gën a bëri morom. Seetaatal sa toogaay, sëñ Modou Asta.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Patriote yi, yéen laay waxal, surtout yéen ñi ak yéen ñi bëgg Ousmane Sonko te gëm ko, gëm ni bu Sénégal tegoo ci loxoom réew mi baax baax pour ñëpp. Gis nga, dafa am wax ju Waly Diouf Bodiang waxoon ni man su ma xëyee ci mbiru Ousmane Sonko laay nekk, ku koy jàppale ma jàppale la, ku koy xeex ma xeex la ba sàmbati ca dem. Xeex boobu bu ñu ci dara génne, te xeex boobu dafa am lu ci am solo trop, muy boycott. Parce que waa jii nii romb naa ko muy xataraay. Man du may faral di seetaan ay Sénégal 7. C'est rare ma dugg YouTube naan damay seetaan seen émission yi. Xalaat laa ciy seetaan souvent, Xalaat TV ak ay ñoom Solution TV souvent, rarement yenn saa yi Sans Limite. Mais Sénégal 7, malheureusement, man émission yi ngeen di wax ba peut-être di ko naqaru sax ba tax gars yi ni dañ boycotté, man du ma leen di seetaan, bokkuma ci nit yooyu. Man du ma seetaan lu ma en fait néewuma ci yooyu di xool sax looy wax ak yooyu noonu. Extrait yi may gis ci TikTok bi rek doy na ma ci sëkk souvent. Te li tax ma koy xool pour déglu manipulation yi, pour su ma waree tontu ma tontu, loolu moo tax ma koy xool. Waaye boycott bi bu leen, parce que waa ji romb naa ko muy xataraayo yaa Moussa mii lu ne mokk. Te li ma gën a gêné ci wax ji, xam nga lan la? Moom mooy nee na jàppale gu Sénégal 7 jàppale Ousmane Sonko. Démb rek dafa am ku may wax ci bi ñuy wax rek ci vie yeeg yooyu noonu. Vie peut-être kenn mënul génne exactement lan ñaata vie la am ak ñaata seen ñoo doon def, waaye bu ñu ko doon seet li ñuy xayma sax naan ay 2 millions ki 1 million dina ko ëpp foofu. Ousmane Sonko damay xam ne bu doon jaay markam, bu fekkoon monétiser woon na turam wala image am ci YouTube, kon seen yu bëree bëri ak seen YouTube yu bëree bëri dootuñ doxati. Ousmane Sonko moo tax ngeen di créer ay vie. Jàppale woon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko c'est un, nu mu tudd, c'est un produit, xam nuñ koy waxee, produit la boo xam ne ku ko jaay mu jar. Saa yoo waxee da ngay dégg sax ñu naan yéen parti da ngeen naïf. Nit day ñëw sax ba bëri na ay nit yoo xam ne tey ay caaxaankat lañ, dugg nañ ci lu ne ci lu leen neex, te leen ko may mooy am nañ tur tey jii, nit ñaa ngi leen xam nañ leen. Te bi ñuy wut tur ci ñun lañ ñëw, dañu ñëw ne ci combat Ousmane Sonko bii di wax, xëy suba am fu ñu toll, nit ñi ràññee la, ñu dem nekk seen yëfi seen caaxaan. Ñun dañ ñu koy wax parce que fii ñun ñoo fi nekk. Parce que dama wax souvent, Ousmane Sonko mooy Sénégal. Saa yoo taxawee ci mbiram Sénégal bàyyi la xel. Seen tur boobu ngeen tudd naan Sénégal, Ousmane Sonko mooy Sénégal. Turu Sénégal bu ñu mënoon am kuñ mën a wax ni kii mooy Sénégal, Ousmane Sonko la. Ne Sëñ Fall waxee woon maay Sénégal, jamono bi ci wàllu politique Ousmane Sonko mooy Sénégal. Sénégalais yëpp yi bëgg lu baax yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal. Saa yooyu wax ci moom wala ngay def ci moom ay témoignages wala ngay wax ci mbiram, sénégalais yi di la topp. Yéen xam ngeen loolu. Bu ngeen ba ngeen di jàpp Ousmane Sonko wala di wax ci moom, boobu da ngeen doon wuti abonné ak ay vie. Ousmane Sonko su ngeen ko bàyyee wala bu ngeen ko jàppale wu, da ngay torox, parce que moo fi nekk. Boo waxul ci moom kenn du la seetaan. Ngeen ne fi di ci sonal naan ay jàppale Ousmane, jàppale mosu leen jàppale Ousmane Sonko. Wax ci Ousmane Sonko du jàppale ko, seen bopp ngeen di jàppale. Lii ngeen di publier, surtout man seen page seen Facebook laay faral di gën di gis seen post Facebook bi, waaye man du ma dugg seen YouTube. Te lu gën a bëri ci image yi may gis ay Karim Xrum Xax, surtout femme bi borom lex yu rëy yi, caaxaankat bi, ay dof rek lay dal.
Ñuy wax waxi dof yoo xam keroog di gis naa benn extrait ci vidéo bi, jëlee nañ mbaam xoox mi ki gars yi wooyee mbaam xoox mi, xaw ma nu gars yi tuddee tam nekk seen TV, mu dalal caaxaankat boobu nekkoon coalition Diomaye te Mimi Touré génne woon ko groupe bi, mu génne filtré, muy wax waxi dof yoo xam ni waa ji bàyyi ko, femme bi toog ak moom bàyyi ko. Te loolu Sénégal set la image boobu, parce que daa mel logo bi moom laa gis ci kaw. Mu naan président daa waroon dem jàpp ji Ousmane Sonko. Kon nan lañ mën a waxee ci réew mu normal, nit toog nga toog yow da ngay def émission, nit di wax waxi dof yooyu te yow recadré woo ko? Ngeen bëgg léegi nit ñi après tout ça nit ñi di duñ boycotté, ngeen di xasaraa yi di wax ay lu ngeen defal Ousmane Sonko. Bu fekkee da nga doon wax ci nit ki lu baax ba xëy suba waxatoo ndey ci moom lu baax, bu may fula du ma toog jàpp sama bopp. Assumé li ngay def rek yow kay. Bu fekkee da nga am ci loo nekk, assumé ko, loo ci fekk nga jël, mais jërul xataraayu ak di kii. Sëñ bi fii caaxaan da nga fi nekk, dëgg fi nekk ak ay fen. Da ngay ne ci dëgg wala nga ne ci caaxaan, ñaar mënul nekk, ñaar yooyu kenn mënul leen jaxase. Bu fekkee saa yi nga ñëw dalal sëñ Modou Absa moomu mu toog, ana sëñ Saliou Gueye? Sëñ Saliou Gueye lu tax mu man gisatuma ko seen, daa mel am na ay émission yu bëri, daa mel daana ñëw foofu.
Naby Vision.
Parce que caaxaan yi moo bëri, bàyyi leen caaxaan ak naxante yi. Fii Sénégalais yi kenn mënatu leen nax, nekk leen ci dëgg. Combat booy mëne nga assumé ko, loolu mooy li nga xam ne mooy fulla. Patriote yi, billahi dama koy wax, ñun rek la problème bi yëpp, ñun la. Fii ñun bu ñu ñun ñoo war a dicter le jeu. Ñun ñooy li Ousmane Sonko nekkee maître du jeu bi, ñun ñoo war a dicter jeu bi. Fii télé bu ñu neex fii wala site internet wala seen YouTube, parce que ñëpp YouTube dong la ñuy dunde fii, ay vie fi nekk. Visibilité bi ngay am, nit ñee la koy jox. Ñun la, ñun ñu bëgg Ousmane Sonko, billahi wallahi, réew mi ñoo ko téye. Il suffit ñu xam suñu bopp, xam li ñuy def. Nekkal di nekk ci tappale, ñu boycotté la, bloqué say compte, signalé ko mu tëb génn ci say mbir, dootoo dund, dootoo lekk. Caaxaan baaxul. Na ba di assumer seen, bu leen ci dara jële, boycott bi na yokk.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Nuyu naa kullu patriote, di ziar ñëpp, di nuyu de passage Fathiam borom Louga, ziar naa la. Waaw, Feuz les doon, waaw, jekk forme, macha Allah, yaa rafet forme nag. Sa kanam ñëpp laatu dëxiñ nga war a toog naan on m'a inculqué des valeurs, man duma saagante ndax nangam. E doo saaga te nga toog sa plateau di saaga ko la neex, di saaga kilifa. Yow boo saagaa kilifa, bu la njabootam saaga, waroo cee mer. Ma chérie, ma chérie, amoo yar. Yar boobu ngay wax danga ko tricher, mais yaroo, parce que sa émission yëpp saaga la. Wala loolu ci yar biñ la yar la bokk. Léegi nag un simple citoyen comme yow delloo la saaga bi, ngay pokoleeru di défilé di wane sa forme. Ma chérie, boo defati vidéo bul tourné, taxawal rek jàkkaarloo nit ñi, ndax dafa mel ni kanam gee tane ginnaaw bi de. Ma chérie, boo bañee ku la tontu wala ku la wax lu naqari, bul tooñ, bul saaga bàyyi jàmbur. Ñëpp lu ñu jur. Heure boo toogee saaga bàyyi jàmbur te nga xam ne bu ñu ko delloo du la neex, kon nag bu ci dugg rek la nag ngay mel ni kadeer bu jigéen noonu.
Pareegu ma de. Yow Arona Niang, yow le feneur, le douleur, le menteur, le mbiipeur international. Eh Arona Niang, tu es qui? Tu mens 24 heures sur 24, tu mens. Eh gars yi, bu ngeen ëmbatee seen doom yi, moytu leen di fen. Bu ngeen leen di nàmpal, moytu leen di fen seen papa yi. Bu ñu màggee ne Arona Niang mi la ñuy mel, dañuy mën a fen. Arona Niang, mosuma la tontu te bëgg naa ama yow plateau nag, bëgg naa ama yow plateau. Defi naa la ma décompté say fen 2022 ba 2026 bi ñu nekk nii. Fen rek ngay def, dangay fen bay nelaw ci plateau yi, di yeew di xam ne yaa ngi fen, di naan di xam ne yaa ngi fen, di sëlmu di xam ne yaa ngi fen, di dox di xam ne yow yaa ngi fen.
Naby Vision.
Gis ngeen, Sonko moo ne woon ay pro de pro day benn instant, pro day toog tuuti mu xaar ñu ñun. Benn instant pro day toog mu xaar ñu. Yéen ñi nga xam ne mënu leen tontu, ah, ngeen bàyyi ñi mën a tontu tontu. Arona Niang, sa fen yi la ñuy démentir benn par benn. Yaa ne woon ne sans xawma liwu député yi, liwu Pastef bi dañoo dem dem. Ñaata nit ñoo voté assemblée ba? Naa la ko teg ci tableau de bord bi fii, dégg nga. Fenkat téye, un menteur, Góor buy fen moom, barke Serigne Touba Mbacke, jigéen bu doxaanante ak moom wala jigéen bu takkante ak moom, du ngeen yàgg. Te boo fexee ba mu takk la, doom ji fen rek ngay jur, comme Arona Niang mi doom ja da ngay dégg ñu ne doom ja baay ja. Arona Niang, arrêtel, siffleel tuuti, siffleel tuuti nii. 30 000 et 40 000 yi ñu lay jox bu mu tax ngay wax loo xam du dëgg. Yow fenal nga fi gendarme, fenal nga fi policier yi, fenal nga fi Pastef, fenal nga militant Pastef yi, fenal nga leader yi, fenal nga Birame Souleye. Yow bàyyi woo kenn. Joueurs yi ndaw ndawaan yi sax fenal nga leen ba ñu plainte la nii. Dem ña ñoo voté ci prix. Yéen bu dee nii ngeen di politiquer, ndi bu dee nii ngeen di politiquer, seen politique bi salte na, salte na. Mais nag journaliste bëriwul Sénégal, journaliste bëriwul Sénégal, journaliste dëgg-dëgg bu bëri woon Sénégal, yenn fenkat yi duñ toog ci plateau yi ci prix. Salaam salaam, jeex naa leen. Man yomb sa li may tontu ci caga ju pett ji ñu jël teg leen ci yenn plateau yi ñuy wax de, yomb lu mën a di tontu, parce que mënu ma dàq sa baay, dàq sa baayu baay ba sa baayu baay gàddaay dem, man ma bëgg a tourner ci mbuccam gu ndaw gi. Déedéet, romb naa leen, waaye dañoo laal ku bokk ci ñun. Te may interpeller bépp jigéenu patriote, levez-vous tout le monde, def ay vidéo ndajib dóor fayoo ko tas. Rifa, dama dégg benn dàngeen bu toog ci plateau nee na dalay plainte. Su bëggee na dem yéeg tribunal ba, su bëggee na dem lekk tribunal ba ak kay atte ak koy bind, na ko dem yéey, na ko dem lekk. Penc mi ci politique la ñu nekk. Fii ku fi wax ci waxi politique dañ lay tontu ci tontu politique. Ku fi jëf jëfinu politique ñu jëf ak yow jëfinu politique. Yow Rifa, yow ku la fekk ngay tontu yenn mbaam xuux yi, lan lañ la war a wax? Yow Rifa, yow nga fekk mbaam xuux boo xam ne jabaram da jëkkëram da koo fase ngir mbaam xuux gi mu doon. Daa foogoon daa takk nit, nekke takku leen, mbaam xuux la takk. Mu fase ko, xol bi neexul, mu tilim, mu oos, mu nëqate, mu désordonné, mu rafle, ay bëñam yu kadaam, xamul fu muy teg tànkam. Yow nga di ko tontu, yow yaa ko def sax. Am na yenn bordel yoo xam ne yow Rifa waroo leen a tontu.
Naby Vision.
Bul tontu waxi non sexe, parce que ku faalewul sa yaay, faalewoo sa baay rek ngay toog ci plateau di joxat bi leader yi jàmbur wala bàyyi jàmbur ay baat. Rifa, doxalal ba mu neex la. Jigéen bu am maanaa bi, jigéen bu am fulla bi, jigéen bu am personnalité bi. Man yombul patriote am détail wala ay problème nii ni ma ciy wax, déedéet. Waaye Rifa nga diñ, Rifa nga am personnalité, Rifa nga am fulla, Rifa nga bëgg sa jëkkër, sa jëkkër bëgg la. Su buñ nee nii nga jël sa jëkkër ne ko dagg ci écran bi di wane ne man borom jëkkër laa. Waaye am jëkkër ne dagg toog ci plateau yi ba sa ngay nëbb ne da nga am jëkkër, di wax ay gros mots ngir yenn politiciens yu bordel yi woo la jox la xaalis. Ñun Pastef ñu duñu ñooñu. Ah, Pastef ba mu daj, jigéenu Pastef ba mu daj, man maa ci gën a doon, man maa ci gën a ñaaw. Te yow moom mel ni dàngin toog ci plateau bi naan da ngay plainte Rifa. Nga mel ni mag yow kenn xamul looy nduróol. Dama nga wàññi sa yu salte yii di xeeñ di gilli. Sa yii daa dem ba kole def nii na xet. Nga tàpp ma ne tàpparka forme zéro. Xanaa xamoon ne nit jigéen ñi dañuy sol léegi ay tubéy yu ans ngir seen affaire yi jóg. Ñi amul naturel laa wax de, ñi naturelul dañuy sol bii ndax seen bii jóg. Ñun moom travail de maman la, travail de bàjjan booy. Waaw waaw. Nga waye di nga matt di mel ni borom kër ba ñu def di ñend ñàkk jom. Xam nga ne yow boo toggee ci plateau di interpeller Ousmane Sonko dangaa ñàkk jom, ndax booba jeeg ju tolloog jeeg ju la ëpp ay xotu taat, ëpp la ay lex te mu nekk naturel, bu ñu la nee ceex doo doy. Ma ne na patriote di jigéen yëpp def ay vidéo ñu défendre Rifa. Sa vidéo yi nga nekk di interpeller Ousmane Sonko dañ koy tas partout.
Ñu wone jigéen bu irresponsable, jigéen bu réew, jigéen bu salte, jigéen bu didim, jigéen bu xeeñ. Lu ma gëj a gis ci àddina mooy jigéen bu ay léppam di xeeñ. Nga mata di nga ñàkk fayda. Temps bi ngay jël na dangay dem nga plainte Rifa, dama nga jël broche, nga brosse sa gémmiñ gi ba mu set, nga raxas sa yii ba mu set wecc, raxas say ruq-ruqaat ba mu set, raxas sa yii ba mu set wecc, nga nekk jigéen ba boo solee débardeur dem, boo solee traitement dem, sa tàpparka nga woye di, nga mata di, nga ñàkk fayda, nga ñàkk jom. Man xawmoo tax rek yenn responsable du télé yi taamu caga ju perte ji rek, taamu caga ju perte ji teg leen ci plateau yi rek, ñuy amee Ousmane Sonko, Sonko indi, Sonko indil. Ñun moom mën nañoo nangu gémmiñ yëpp tudd Ousmane Sonko, sauf gémmiñu yenn bordel yi. Rifa, doxalal, ñoqalil taalibe Baye Niass bi. Ñun waa kër Baye Niass, ñun waa kër Baye Niass, Baye Niass sampul ragal, Baye Niass sampul tapet. Ku bokk ci Baye Niass, yaakaar Baye Niass, daray tapet du nekk ci yow, dalay xolu iñaan du nekk ci yow, waaye xoolal, daray ñaaw du nekk ci yow. Xanaa gisu leen Baye Niass ca taar ga, ca yiw ga, ca rafet ga, ca sàkkara Yàlla ba? Ay taalibeem nan la ñuy xool di waye di? Rifa, doxalal, ñoqalil, ma belle préférée, sama xarit laa. Yow laa, bul tontu benn mbaam xuux laa, bul tontu benn mbaam xuux ba sa xol di jóg. Mbaam xuux téye malhonnête ci prix. Viens bien voir du thé là, viens voir du thé là. Ah. Viens boire du thé avec du menthe là, avec du nana de menthe là. Seen xol yu bon yi.
Naby Vision.
Li ma gën a métti mooy dañoo am seeni mbaraan yoo xam ne ñoo nekk ca fa ñuy pelentee nit ñi, seeni mbaraan yi bopp ñoo xam ne ñoo fa nekk. Ñun dañoo diñ de, ñun dañoo diñ. Ñun buñ doon ay lii, loolu mooy tax du ñu jàpp. Kon ñu dem wuti ko, ñoo teg suñu wet. Rifa, doxalal ba benn mbaam xuux tël la, ñu joggi maamam jàll. An defal vidéo mbaalu ma àq, defal vidéo nga baalu Sonko àq. Ma ne nga def vidéo nga baalu Sonko àq. Soo ko baalu àq, Rifa baalu la àq. Mbaam xuux téye salte dégagage. Del naan thé, del naan café ak naana menthe, naana ordinaire, ndax sa gémmiñ gi di sent bon. Waay. Ciao ciao, bonne journée. Vive Riva.